Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la taw.
Auzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Mbokki téléspectateurs yi ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ak fu ngeen mën a nekk, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cabinet Tawfekh TV ci seen émission bii ñuy wax Pencum Lasraar ñëwaat nañ ci ak yéen tey, waaye jéggalu leen ci retard bi, jafe-jafe technique dong moo ko waraloon. Yal na Yàlla dogal sunu nuyoo bi ak sunu kàddu mu fekk leen ci jàmm. Di leen wax ngeen gën a abonné, ndax abonné nag mooy tax lépp loo xam ne dugal nañ ko rek ngeen man cee jot incha allah. Pencum Lasraar nag balaa ñu cee ñëw, dinañ ñëw ci actualité yi nga xam ne feeñ na fi, dinañ ci tànn benn wala ñaar andi ci sunu gis-gis. Bu ko defee rek ñu door a ñëw ci li nga xamante ne bii moom mooy tomb yi ñu leen fas yéene andil. Te nag dinañ waxtaanee sunu garab yi ak yi nga xamante ne bii noonu lay faj incha allah. Actualité bi nag moom mooy, xam ngeen bu yàggul doon ngeen dégg coowal góor jigéen ñi, ba am ab góor jigéen bu faatu, ñu ne góor jigéen bi fu ne yóbbu nañ ko fa, waaye finalement bañ ko indee ci armelu Léona yi Kaolack, gars yi dañ ko sulli daal di koy taal. Léegi nag foofu ñuy wax wala procureur de la République, yal na Yàlla sàmm ko, ubbi ci ab dossier pour topp ñu doon jëf-jëf ju ñaaw jooju, waaye jëf ju métti jooju. Liñ ciy wax rek mooy dañoo nekk ci réew moo xam ne 95% yëpp dañ ne ay musulman lañu, te sunu diine l'islam dafa nanguwul li nga xamante ni bi moom mooy mbiram góor jigéen. Waaye itam amul benn diine boo xam ne am na nit di ko dund fii ci réew mi accepté mbiram góor jigéen. Kon xam nga ne ñaaw na. Kon état li mu war a def mooy criminaliser mbiram góor jigéen. Criminaliser mbiram góor jigéen mooy tax suñ xel mën a dal. Boo xoolee nag mouvement ànd sàmm jikko yi, te nga xam ne man maa ne képp ku leen di critiquer sa jikkoo baaxul. Ànd sàmm jikko yi defoon nañ ci liggéey ba am solo. Fu ne lañ dem ci kilifa diine yi pour am seen signature pour ñu porter benn loi boo xam ne dañu am député bu ko porter yóbbu ko assemblée ngir ñu criminaliser lii di mbiram góor jigéen. Pourtant fi viol a ngi nii dañ ko criminaliser, fekk na moom viol njaaloo la dong.
Te dañ ko criminaliser. Kon war nañoo war a mën a criminaliser li nga xamante ni mooy mbiram góor jigéen. Beneen ba tam mooy ñu wax ci sunu mbokk Israël yi nga xam ne ak Palestine, ko sunu mbokk palestiniens yi nga xam ne ñu ngi leen di fitnaal, te kenn nekkul di ko def wala ñenn nekkul di ko def lu dul noonu lislaam yi. Te yàgg ngeen dégg coowal Palestine ak Israël. Maa ngi ñaanal Seydi Mahamadul Amin, xam naa décembre bi léegi mu ñëw sax ci bisam ba, di ñaan Yàlla dolli leeram. Man ndokkale ci waa Medina Baye ci liggéey biñ ci def, dajaloo def ci discours waxtaan ci mbiram Palestine ak jafe-jafe yi nga xamante ne bi israéliens yi ñu ngi leen koy teg. Kon yal na Yàlla damm képp kuy xeex lislaam ak ñooñu lislaam, yal na Yàlla damm la ak foo mën a nekk ak koo mën a doon. Beneen ba tam ñu ñaanal Papito Kara, xam nga ne dafa wàcc liggéey, yal na Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Wàcc na liggéey ci anam yu métti, waaye yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki, tey pencum lasraar dañuy ñëw, kon comme gëj ngeen ñëw dégg, ñi ñëw wax ak yéen ci sun garab yi lu mel ni ndoxum siti. Kon tey ndoxum siti la ñuy tàmbalee liggéey bi. Ndoxum siti nag dafay lu bëri, waaye bëri ay façon màndarga. Kon yow mim dal, danañ am lu ñu wax, da nga xam ne yow ci nga bokk, waaye dana am lu ñu bàyyi loo xam ne it boo wootee ci numéro yooyu di affiché, dina la indil ay leeral, ay orientation bam leer nañ incha Allah. Ndoxum siti bu jàppee nit ki, dafa bokk ci yim koy def. Garab yi ngeen di gis ba léegi moom mooy faj ndoxum siti. Bu jàppee nit ki, lim koy def mooy gàllankoor ko ci wàllu mbiram. Bokk na ci jàpp yaram bi di ko diis, waaye suufu tànkam di lakk, ñu jéggulu ci biir yi jàll, suufu tànkam yi lakk. Bu yàggee mën na ko def li nga xam ne moom mooy mauvaise haleine. Mauvaise haleine nag boobaa mën naa niroo ak rab, ndax rab dina koy def, waaye li ëpp xeet yooyu lay doon. Léegi nag bu jàppee nit ki, mën na dem biir bi di ballonné, du am appétit sax pour lekk. Yooyu xeet la yuy am, fekk boobu ndoxum siti moom mooy li ko waral. Bu yàggee nag mën na gàllankoor kàttanu ku góor ki, waaye jigéen ji itam mën na ko gàllankoor pour du fa mën a jël ëmb, waaye itam mën na gàllankoor ay wexam ak karawam. Yooyu xeet la yuy am. Kon nag bu ko defee garab bi ngay jël, incha Allah Yàlla dina la dimbale ba gàllankoor yooyu mu set ci moom incha Allah rabbi. Kon gis ngeen ndoxum siti ak gravité bi nga xam ne dana àgg ci nit ki def yaram bi yëpp fees dell ak ay picc. Kon garab yi ñu leen di wan, yoon boobu ngay jël, incha Allah rabbi suñu borom dina la ci defal tawfeex. Bu ñu paree ca kooku nag, ñu ñëw nag ci wàllu musluwaay. Xam ngeen ne jamono ji jamonoy musluwaay la ak jamonoy kaaraange, ndax li ko waral mooy tudd bi nga xam ne dañu leen koy tudd mu bëri lu mën a gàllankoor. Bokk na ci jàpp sa yaram bi di ko diisal, ngay tayal, fit wi du normal, loo yor du taxaw ci sa loxo, dafay génnaat. Loolu xeet la yoo xam ne wàllu rab dina ko waral ci wàllu àndandoo. Kon yooyu it nañu xam ne am na càngat yoo ciy am ak cuuraay booy suuroo, incha Allah rabbi suñ borom dana teggi boobu la gàllankoor. Kon yoon yi am na. Beneen ba tam ñu am ay ndomba yoo xam ne mu ngi dox ci wàllu kaaraange, ndax léegi saay-saay yi jóg di yàqalaate dafa bari. Kon dafay doon farata sax ci yow nga am lu la protéger. Bu ko defee incha Allah Yàlla mën na laa dimbale ba bëgg-bëgg yi feeñ, gàllankoor yi dañ incha Allah rabbi. Léegi nag foofu ñu leeral ku am wàllu rab boo xam ne dafa jàpp, dalaa jàpp, yóbbu sa xel mi, ñun am nañ ndigalu bàyyi ko incha Allah. Loolu yaakaar naa ne waxoon nañ ko bam leer nañ ci nopp yi incha Allah. Kon loolu ñi bàyyi ci xel. Kon nañu dem jëli sunu publicité, bu ko defee ñu door a ñëwaat ci deuxième partie bi incha Allah.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg.
Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan seen chaîne bii di Cabinet Tawfekh TV. Ñu kontaan bu baax ci seetaan bi, di leen wax ngeen gën a abonné te activer cloche de notification bi ngir lépp loo xamante ne bii jaar na ci chaîne bi rek ngeen mën ko am incha allah. Kon gis ngeen ko, cat ba tey dina gàllankoor nit ki, jàpp ay mbiram di ko yéexal, ko wax ak yow nga def yaakaar bu ñëwee loolu fomm. Loolu xeet la ci yuy cat di gàllankoor. Waaye beneen ba tam mooy nit ki ci jëmmi boppam, pour mu ut ay këyit mu sotti sax problème lay doon. Kon da ngay am càngaay yoo xam ne yu lay jëlee ci loolu. Am nañ càngat boo xam ne buñ ko defaree da ngay jël inde, boo koy sangoo da ngay jël inde bi teg ko ci sa kaw, ci ngay sottee ndox mi muy jàll. Am na beneen boo xam ne boo ko amee, inde bi ngay teg ci benn ci leket, comme exemple leket, nga jël saafara bi ci siwo bi di sotti ci leket, ci inde bi muy jaar ci leket bi wala muy jaar ci bool bi nga koy sangoo. Ba pare nga sangoo ko. Xeet yooyu ci xeet yuy dox ci lu mel noonu la. Heure bu ñëwee nag danañ leen may secret boo xam ne bu ngeen ko jëfandikoo wee incha allah Yàlla mën na leen dimbale. Kon dañ leen di wax ngeen bind Fatiha, aaya boo def nga def wa in yakkaadu, def ixlaas, def falaxi, def naasi, nga door indiwaat benn aaya. Noonu nga koy toppee ba mu jeex. Nga ut juróom-ñaari puso. Waaw, juróom-ñaari puso nga tàngal ko ba mu tàng ak saafara bi. Fekk saafara bi da nga koy baxal moom ak puso yi. Boo ko defee incha allahu rabbi nga sangoo ko juróom-ñaari fan bu dee góor, bu dee jigéen 4 fan incha allah Yàlla dina la saafara ba dindi gàllankoor yooyu nekk ci say mbir. Bu ñëwee foofu nag dañ fay taxaw, ñu ñëw ci listixaara. Listixaara nag dafa doon lu am solo ci liggéey bi. Képp kuy def asraar war ngaa war a mën a man listixaara. Listixaara nag dan ngay def mooy jël turam, jël turu yaayam, am loo ciy liggéey. Su ko defee Yàlla mën na laa dimbale wala am suñu borom xamal la ci li nga bëgg a xam ci tur woowu. Beneen ba tam mooy nga gis jigéen, nit ku ñëw wax ak moom ci wàllu sëy, bu demee dootul ñëwaat. Yooyu xeeti rab la. Wala nga gis góor fu mu dugg ñu dàq ko, loolu ci xeeti rab la. Bu ko defee incha allah ku ci jokkoo ak ñun suñu borom dina la dimbale ci bëgg-bëgg yooyu incha allah. Wàllu këyit yi itam dañuy bëri li ñuy wax ne képp kuy ut këyit te nekk bitim réew del bëri looy jàng Yaasin, waaye góorgóorlu ci sa wàllu mbir, ci wàllu càngat lu dëgëral sa yaram ak lu neexal say mbir ba bu ko defee rek suñu borom mën na laa dimbale bu baax a baax. Kon ñu ngi leen di jégaluwaat bu baax ci lii leen indiloon tey, di leen wax ngeen abonné incha allah, di ñaan suñu borom suñu nuyoo fekk leen ci jàmm. Di wax yéen ñëpp rek émission baa ngi ni seen émission la, danañ ñëwaat ci direct yi ci ni muy gën a yaatoo incha allah rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.